Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nusalli wa nusallimu ala afdali man nataqa biddaat sayyidina Muhammadin asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Bakki tey jii ñi war a nafar xasida gu tudd la'allakum taskuruna, moom la ñuy nafar ci tey incha allahu. Di ñaan sunu borom mu nangul na ko ci diwaan bi nga xam ne mooy al muqayyada ayatul qur'aniya. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Wasala, yàlla na sax dàkk ko julli allahu yàlla ala sayidina, ci kaw sunu sanga bi muhammadin, turam mooy muhammad. Wa ala alihi ak ñoñwa sahbi ak saxaabaam ya wa sallamu tamu dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Wa xaqaqa tamu dëggalal lii ñeel ma qawluhu waxam jim wax tabaraka moom mi nga xamee ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Gannaaw bu mu ko dëggalee nag ci man bila sallabin ci lur ak nanguwaat, ci lur ak këf, ci lur ak rinki abadan faw. Mooy wax ji mooy jan mooy la'allakum taskuruna ji yàlla wax ci alquran. Waaw, la'allakum taskuruna gi nga xam ne moom la yàlla ci wax ci alquran. Mu ne mu ngi ñaan suñu borom wax jooju suñu borom may ko mu doon lu dëggu ci moom, nga xam ne waxtu wu ne rek day sant borom subhanahu wa taala. Mu ne maa ngi tàmbale ci tur yàlla, yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci sunu borom mu sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla na yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam yépp te dolli ko sëlmal fu mu mën di nekk moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan sunu borom moom mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe mu dëggalal ma wax ji nga xam ne moom la wax ne la'allakum taskuruna. Su ko defee mu defal ma mbootum baat yi, mu defal ma ko nga xam ne waxtu wu ne damay nekk di sant sunu borom, mu def mu jox ma mbóot ma te dootu ko jëlaat mukk mukk mukk, mbootum sant yàlla. Maanaam mu jox ma mbootum sant yàlla te dootu ko nanguwaat mukk ci man. Mooy baat yi mooy la'allakum taskuruna. Fu yàlla di waxee ne la'allakum amaana ndaxte lee yéen taskuroon ngeen man di sant seen borom fu ngeen man di toll. Ndax yàlla dafa wax ci alquran ne maanaam lu néeway sant, maanaam nit ñi gannaaw ba ñi nga xam ne dañoo wax ne jullit lañ doon ab kuréel, kooku xalilan ma taskuroon, ñu néew ñoo ci sant. Waaye xalilan ma tu'minuun, ñu néew a gëm. Noonu ngay jàngee. Yàlla jàngoo ci benn yoon alquran mu ne kasiran ma taskuroon nag, dégg nga, xalilan ma taskuroon rek ngay jàng, wala xalilan ma tu'minuun, wala xalilan ma taskuroon. Ndax jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla yu jafe la. Moo tax nit ñëpp bañ waxee ne ay jullit lañ itam, dëgg-dëgg ñoo ko wax ci seen làmmiñ, waaye ña nga xam ne dafa dëggu ci seen xol ñi di ko pratiquer, kooku xalilan ma tu'minuun. Kon waxaq li qawluhu tabaraka wa taala bila sallabin abadan la'allakum taskuroon. Baatum la'allakum taskuroon daal maa ngi ñaan sunu borom mu dëggalal ma wax ji ci man te dootu ko jëlaat mukk, mooy mu may ma mbootum wax ji. Loolu moo tax nga gis xasida yëpp day sant borom. Lam yen hu nii duma jublu mukk murtadun aji murtad aw kafoorun wala ñi nga xam ne wéet daakoon lañ, wala sulumun du caage ne ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, laa déet waxuma nag, wala nufóoru du caage ne ñi nga xam ne ay foñkat lañ. Nee na ki murtad mooy koo xam ne dafa dugg ci giina bam neex ko mu daal di ci génnaat deltu gannaaw.
Kooku ku bon a bon la, dëkk waaye mooy safara, Yàlla nu ci Yàlla musal. Wa man yartadid minkum an diini fa yamut wa huwa kaafirun fa ulaika habitat a'maaluhum. Maanaam murtad mooy loo xam ne saa boo ko defee rek la nga defoon ci lislaam lu baax yépp day sippeeku. Mu ngi mel ne bool bi nga fekkoon mu def rek ndox rek nga daal di koy gër rek tuur ko yépp. Gis nga ni muy tuuroo noonu, yow mi dugg ci lislaam bu noppi génnaat, lu baax la nga defoon yépp Alxuraan neen sippeeku na. Mu ngi noonu, Alxuraan neen lépp sippeeku na. Kon nee ne aji murtad du ma jublu, wala ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Ki weddi Yàlla moo xam ne ko mooy ko xam ne mostu dugg ci diini ji, moom bi mu juddoo ba ba muy xàmme ba ba muy faatu dafa weddi Yàlla, kooku du ma jublu. Ñi nga xam ne moom ay tooñkat lañ, ñooñu duñ ma jublu. Waxuma nag ñi nga xam ne dañoo foñ. Foñ mooy koo xam ne kenn mënu ko waar, maanaam boo ko doon waar sax day gën a bon. Wa izaa qiila lahum usjudu li rahmaani qaalu wa maa Rahmaan an nasjudu limaa ta'muruna wa zaaduhum nufuuran. Alxuraan nee na am na ci ñoo xam ne boo leen wax leen ne kii mooy Yàlla, waxal leen melokaanu Yàlla yi, dañ naan ko kooku mooy kan? Dañuy gën a bon rek, waaye du leen jëriñ benn dara. Boo leen waaree ak nga ñàkk leen waar ñooyam. Kon ñi nga xam ne ay tooñkat lañ di tooñ ay jullit, waxuma la ne ñi nga xam ne ay foñkat lañ, kon ñii kenn du mu ci jublu muy ñetti kuréel bi. Xal la ma nii xamal na ma allahu Yàlla taala moom muy aji kawe. Xel ma xam-xam yépp, mboolem xam-xam bu ñuy jàng rek suñu borom xamal na ma ko. Saa xam màng na li xayri mu jëm ci ku dul man sulma tooñaangekat yi nga xam ne ay jigéen lañ, wa sulma ak tooñaangekat yi nga xam ne ay góor lañ. Nee na suñu borom mi nga xam ne mooy aji xam ji moo ma xamal xam-xam bu bari bari. Xel ma buñ koy nëkkira mooy xam-xam yépp suñu borom xamal na ko. Ba noppi màngal ko tooñkat yu jigéen yi ak tooñkat yu góor yi. Parce que sëñ bi gis ne bi mu nekkee ci géej gi rek dañ ko daan booleeg ay xale jigéen yoo xam ne ay njegemaare ay jànq lañ, ngir ran sëñ bi nattu nañ ko ci poson bu ne, jàpp ne dañ ko ci jàpp. Ndax ñoom képp koo xam ne dañuy wane ne dafa bëgg Yàlla rek, dañuy xool ba xam buñ indee jongoma tëral ko ci peggam dana ko xewam ak nangam. Sëriñ bi natt nañ ko ci ay tooli sardin ba tey mu dumóoyu ko. Natt nañ ko ci ay jongoma mu dumóoyu ko. Natt nañ ko ci lu ne rek, natt nañ ko ci. Waaw, lu ne rek loo xalaat nga xam ne nit ki war na cee mën a yëg bànneex diggante lool rek, natt nañ ci Sëñ Tuubaa. Suñu borom musal ko ci. De mu dëdd ko wan ko nële. Moo tax man suñu borom màngare mu jëm ci ko dul man way tooñaange yu jigéen ñi ak way tooñaange yu jigéen ak yu góor yi. Lam yan hu te du jublu mukk xal bi sama xol kufrun ak weddi Yàlla aw israak wala bokkaale. Wan xaada wommatu na lii jëm ci man ci sama biir xol al imaanu gëm Yàlla gu dëgër gu kenn mëntu fecc. Wal idraaku ak sama dabu lépp lu ma rawoon ci xeeti xam-xam. Nee na sama xol du weddi Yàlla. Bëri na ko xam ne mi ngi wax ci làmmiñ ne ab jullit la, waaye fekk xol ba sax da caa nëbb ak kéeféer, kooku la ñuy wax sindiix. Dëkkuwaay mooy safara ba tey. Mu ne sama xol lu ñuy wax bokkaale itam, maanaam tomb bokkaale. Ndax bokkaale booy xool sax jullit ñi ci la gën a bëri léegi. Dangay gis jullit boo xam ne danaan jullit la te day bokkaale Yàlla. Bokkaale lu ndaw la, nit ki da koy def sax maanaam te du ko xam. Yonent bi neen xataa sax ba ci ndistal boo ko defee rek mooy bokkaale bi gën a ndaw, mooy asirkul asqar. Bu ñu laajee bokkaale bi gën a ndaw mooy ndistal. Te ndistal fu ne yow yaa ngi defee ne yow jullit bi du bokkaale. Mooy joxe dara ba noppi maanaam di ko fàttaliku, wala ngay xoolee diw naan ko ah kii de maa ko joxoon nangam, boo ko joxoon nangam yu mel noonu, loolu rek bokkaale Yàlla. Gis nga loolu. Mu ne nag gëm Yàlla gu dëgër moo womatu ñëw sama biir xol ak ma dabu mboolem lu mën a raw ci xeeti xam-xam yépp mu ñëw sama biir xol. Ndax ngëm Yàlla bu placé sa xol rek xam-xam yépp man cee dajee, waaye ngëm Yàlla bu roccee ko rek dara dootu fi dugg, lépp lu fi dugg rek pënd lay doon, neen lay doon. Wala yasubillah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lam yatawajax li lisaani ilal xayru qawlan ma sikrin jalla. Lam yatawajax déet di jublu mukk li lisaani jëm ci sama làmmañ ilal xayru lurut lu baax, maanaam lurut lu baax xawlan ci ay wax, ma asigrin ànd ko tudd goo xamee ne jalla feeñ na. Nee ne sama làmmiñ du wax lurut lu baax. Fu ngeen gisee sama làmmiñ rek lu baax lay wax, parce que imaan bu nekkee ci yow dëgg-dëgg kooku sa làmmiñ lu baax rek lay wax. Waaye imaan bu nekkul ci yow dëgg-dëgg lu bon rek ngay wax. Moo tax ma ne sama làmmiñ du ko jublu lu dul wax lu baax ak tudd Yàlla képp. Fu ngeen ma fekk maa ngi wax lu baax, bu jeexee jeex na. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko waxoon, nee na képp ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lu baax mbaa mu noppi. Wax lu baax nag mooy tudd Yàlla rek ci waxtu nga di ko def. Moo tax ma lam yatawajax di jublu lisaani jëm sama làmmiñ ilal xayru lu dul lu baax xawlan ci ay wax, ma asikrin ànd koog tudd goo xam ne jalaa feeñ na, maanaam tudd suñu borom. Ànd koog tudd jalaa maanaam goo xam ne feeñ na. Jalaa day tekki maanaam ma asikrin ànd koog tudd jalaa Yàlla muy aji màgg, waaye danga naan ma asikrin ànd koog tudd rek jalaa goo xam ne feeñ na, maanaam fu ma toll rek di tudd sama borom subhaanahu wa taala, tudd goo xam ne ci waxtu ne day génnee sama làmmiñ di feeñ. Kitaabati samay mbind xabilaha nangu na leen. Sool xar si Yàlla muy borom xaras, waqaadaha womat na leen ilee jëmee ci man Rabbul farsi Yàlla muy borom suuf yi. Nee na sama mbind yëpp, samay xasaayid yëpp, suñu borom mit muy borom xaras moom xaras moo leen nangu.
Waaye womat na mbind yëpp jëmee ko ci man. Yàlla mi nga xam ne mooy borom suuf, suuf al farsi mooy Yàlla ni mu lalee suuf. Wal arda farasnaha fa ni'mal maahidoona, nga xam ne gannaaw bi mu ko lalee mu doon loo xam ne kenn mënu ko doon, moom dafa tagg boppam ci lal gi mu ko lal. Wal arda farasnaha daal ne fa ni'mal maahidoona, est-ce que ñun Yàlla ñi tàllal suuf ba mel ni lalul xale, nga xam ne loo ci dox dox du la sàppi. Kon suñu borom bind yëpp daf ma ko womat jox ma ko. Dégg nga? Kon Sëñ Tuubaa lu mu bind yëpp xam na ko. Sëñ Tuubaa amul xasida gu mu bind te xamul ko. Te xoolal xasida yi nuñ bëree bokk yi. Léeg-léeg nit rek nit mooy bind ak xasida fàttoon na bind na ko. Denc ko fàtt na bindoon na xasida ak sàngam. Ñaari at rek wala benn weer mu fàtte ko. Waaye Sëñ Tuubaa xoolal lu mu bind. Kenn xamul nu mu toll te xasida yëpp xam na ko, xam na nuñ toll. Lépp xam na nuñ toll. Loolu kon kéemaanu suñu borom dëgg moo ci dugg. Mu dee la tegaat ci maddaliyal alimu taxliman xajas anhu siwaahu wa taqabala rajas. Mada tàllal na lii ñel ma al alimu Yàlla mu di aji xam ji. Taaliman xam-xam boo xamee ne ajas lottu na anhu walis ko siwaahu ku dul moom. Wa taqabala te nangul na ma rajas, maanaam rajas yi muy xasid yi mu def ci baxu rajas. Nee na suñu borom mi aji xam ji jox na ma xam-xam boo xamee ne kenn mënul ma ko jox ku dul suñu borom. Loolu leer na de. Sëñ Tuubaa nee na kenn mënu ma jox xam-xam boobu ku dul Yàlla, ñëpp dañ ciy lottu ku dul Yàlla. Yàlla rek moo mën a jox xam-xam boobu parce que Yàlla moo xam lépp. Waaye suñu borom moom moo ma nangul xasid yi may def di ko taalif ci baxu rajas, kooku may rajas bi. Mustafilun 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 madaliyal alimu taxliman ajas an fu siwa huwa taqbal rajas. Loolu mooy baxu rajas, mooy loo xam ne dañ koy peese ci balaasu arut. Tur si sama pakk anil kasi bi gi dox sama digganteeg fen wal xiyaana ak wuruj wal kat mi ak nëbbu dëgg. Xif su man mooy kaaraange ka nga xamee ne lëxoo ñeel na ko siyaana ak ñoŋ. Siyaana ak ñoŋ. Nee na pakk bi ma am ba duma fen wala wuruj mooy siq ak nit dara wàllu amaana ba noppi wuruj ko war ko ca. Loolu mooy xiyaana. Fen nag moom xam nañ ko, mooy wax loo xam ne doonu dëgg. Lu bon bon la bu mu ci mën a am rek yépp lu bon bon la, lépp dafa xaraam ci ab yonentu. Lu mel ni nëbbu dëgg wala wuruj wala fen. Gis nga sëñ bi itam noonu la ko Yàlla mayee. Te moom doonut ab yonentu. Waaye Yàlla may na ko loo xam ne ñeel benn yonentu, ñeel benn awliya u. Dégg nga mu ngi noonu. Kon gis nga itam Yàlla dox na digganteem ak fen ak wuruj ak nëbbu dëgg ni ko Yàlla dindee ci yonent yi, nga xam ne yonent yi lii maanaam dafa dàqu ci ñoom. Yonentu du fen, du wuruj, du nëbbu dëgg. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax mu ne tur si sama pakk anil kasi bi walis fen wal xiyaana ak wuruj wal kat mi ak nëbbu dëgg. Xif su man mooy kaaraange ka nga xam ne loxo ñeel na ko si yaana ak ñoŋ. Maanaam suñu borom mi nga xam ne mooy ku ñoŋ, mooy ku nëbbu te kenn gisul ko, te mooy wëttu ku ko neex ba kenn du ko mën a lor. Nee na daal pakk bu ma am daal mooy suñu borom moomee. Kon day wane suñu borom aar na ko ba du fen, du wuruj, du nëbbu dëgg. Suqiltu soxlaal naa bi sidqi ci dëggal wa bil amaana ak amaana muy sécurité. Wa ahsani tabliq ak gën kaa rafet ak jotal saa amaana mbir moom may borom kóllite. Xoolal sëriñ bi ba tey. Xam nga buñu ne la kasib lay safaanam mooy lan? Mooy sidq. Maanaam nit ki boo waxul dëgg rek yaa ngi fen. Buñu ne la xiyaana lay safaanam mooy amaana. Amaana mooy ndénkaan. Loo xam ne nit ki dalaa wóolu dénk la ko. Yàlla waxtu julli juróom yeeg asaka ak yépp maanaam doomu aadama la dénk responsabilité bi ak jinne. Ina xaral na amaanata ala samawati wal ardi wal jibaala fa abayna. Yàlla nee na dama ko bëggoon a denc doj yi ak yenn garab yi, ñoom ñëpp ñu lànk ne xat nuñ responsabilité bi. Moo tax doomu aadama nag moom dëgër bopp jël ko. Moo tax Yàlla tuddee ko innahu kaana sallooman joxolan, tooñaakoon la, riiraakoon la. Ndax amaana sax doj yeeg garab yi benn attanul ko responsabilité bi ci nekk. Mu ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na fu ma toll nag sama yitte mooy dëgg ba duma fen. Amaana mooy lu ma séq ak suñu borom yépp duma ci wuruj dara. Waaye nag lu ma war a jotal ak mbindeef yépp, xeetu yonent yépp danaa ko jotal. Waaye nag ci xikma laa koy jotal, mooy gën kaa rafetu jotal ba noppi nag di borom kóllite fu ma toll. Gis nga kon moom li fi yonent bi taxawee woon rek loolu fi taxawee woon. Yonent du fen, sëñ bi du fen. Yonent du xuruj, sëñ bi du xuruj. Yonent du nëbbu dëgg, sëñ bi du nëbbu dëgg. Yonent day dëggu am amaana mën a jotal lañ ko yónni te du ci nëbbu dara. Sëñ bi noonu la mel. Moo tax mu ne suqultu soxlaal naa, soxlawoo naa bi sidq ci dëggu wa bil amaana ak amaana muy sécurité. Mooy fexe ba du ma wuruj sama borom ci lu ma dénk. Wa ansani tabliq soxlawoo naa gën kaa rafet ak jotal. Mooy fexe ba lu la Yàlla sol ci yow yëpp, xam-xam boobu yëpp nga génn ko doomu aadama jëriñoo ko. Saa amaana mbir moom mooy borom kóllite. Waxtu wu ci sécurité lay dugg lay dëkk. Mu ne kitaabati sama mbind naabat wuutu na anil ahmaali walis jëf ya asaalihaati yi daway baax. Intaxat dana jublu lii jëm ci man amaali sama mbébét. Nee na waxtu woo xam ne yaa ngi jàng sama mbind, jaamu Yàlla yëpp yaa ngi koy def. Te nee na la ngay mbébét, jàng gi ngay jàng xasida yi ci lay ñëwee. Lépp looy mbébét ci àdduna ba ëllëg yemal xiyaam, lépp looy commande rek, looy bëgg rek, xasida yi ñoo la koy indil.
Lépp looy bëgg xasida yi moo la ko indil. Moo tax gis nga xasida boo taxoog moom ba miin ko ba miin la, kooku yow pare nga. Dootoo soxlaal kenn dara. Lépp xasida yaa ko indi. Moo tax mu ne sama mbind wuutu na jëf yu baax yi. Jëf yu baax yi mooy an inna lasina amanu wa amilo saalihaati, muy ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax. Te Sëñ Tuubaa firee ko mooy iman, islam, ihsan. Mboolem ña koy def, ñuy jullee ko, woor ak natt asaka, lépp jëf yu baax yëpp, jamono ji ngay jàng xasida yaa ngi def jëf yooyu yëpp. Kon mu ngi noonu. Kon xasida kenn xamul lu mu doon. Leneen looy def nag te jàngoo xasida, payoru lu rek ngay am. Julli payoru julli rek ngay am. Woor payoru ku woor ngay am. Nangam. Waaye xasida boo koy jàng, mboolem xeeti jaamu Yàlla yaa ngi koy def. Payoor yëpp ñu ngi ñëw ci yow. Moo tax mu ne samay mbind wuutu nañ jëf yu baax yi, te sama mbébét ci lañ may jubloo. Lu may mbébét yëpp ci xasida yi ci laa koy amee. Rajawtu yaakaar naa rabbi sama borom, wa xaqaqa te dëggal na araja yaakaar la. Wala yuwajihu te du jëmale mukk li sadri ci sama dënn xaraja benn xat-xat. Nee na yaakaar naa sama borom, te yaakaar gi sax am na, ndax Yàlla dëggal na ko. Li ma yaakaar dëggal na ko. Kon mu ngi noonu. Dana yaakaar naa ba noppi ne suñu borom dëggal na ko, te suñu borom moomee lenn luy xat-xatu xol du ko jëmale ci man. Xat-xatu xol mooy lan? Nit ki bëgg dara yaakaar ko ci yow, yaakaar ne yow rek ci la ko mën a amee, wallahi mu ñëw nga bañ ko ko jox. Sëñ beeg Yàlla melul noonu de. Sëñ bi lu mu yaakaar ci Yàlla, Yàlla jox ko, moo tax dënnam du xat. Yow na tey moo yaakaaroon ci yow ab 1000 francs wala ab 5000, ma defe ne ah ku ma lamb rek defe naa ne du ma ko mën a am, waaye yow de bu ma lambee moom tabaarkalla danaa mën a am ci yow ab 5000. Wax dëgg Yàlla ma lamb la te yaa ngi am 5000 de, yaakaar la. Wallahi na ma la yaakaaree doon yor ko. Waaw. Waaw, loolu mooy wala yu juli sadri xarja bu waa sa dën day xat dag naan ah kii de billaay nu mu ko yaakaar yoon, waaye tey tas na sama yaakaar. Mu ngi noonu. Wala dëdduna sayaatinul wara sayaatini mbindeef yëpp, wa kullu ma ak lépp loo xam ne yeesu uni dana mën a xari ila siwaaye jëm ci ku dul man nag xallama ci lu fés. Nee na sayaatini mbindeef yëpp dëddu nañ jëm ci ku dul man, ak lépp lu may naqari rek jëm na ku dul man. Maanaam dëddu goo xam ne gu fës la, mooy gu ñëpp xam la. Maanaam man Sëñ Tuubaa ku ma xam daal lépp lu may naqari jëm na fu dul man, saytaane jëm na fu dul man. Loolu moom ci lu ne fàng la, ñëpp teg nañ seen bët. Man Sëñ Tuubaa dara dootu ma naqari, saytaane mbindeef mënatu ci man dara, ndax suñu borom musal na ma ci ñoom. Nafa dàq na al mafasida aji yàq ji li xëyri mu jëm ci ku dul man abada faw. Man ka nga xamee ne xob bi daa jaamoos naa ko bi mi daa di samay daxa wa xilaami ak samay xalima. Nee na képp ku jóg di yàq suñu borom musal na ma ci yow, moo xam saytaane ak mbokkam yépp. Yàlla mi nga xamee ne nag samay xalima samay daxa yi dama ko ci jaamu, mooy xasida yi rek. Yàlla moom mi nga xam ne xalima yeeg daa ji yëpp nangu na ko, Yàlla moomee moo ma dàqal képp koo xam ne dafa jóg ngir yàqal ma, moo xam saytaane ak mbokkam saytaane, suñu borom dàq na la nga jëm ci ku dul man. Moo tax mu ne nafa dàq na al mafasida képp koo xam ne aji yàqale li xëyri mu jëm ci ku dul man abadan faw. Man Yàlla mi nga xamee ne xob bi daa jaamoos naa ko bi mi daa di ci samay daxa wa xilaami ak samay xalima. Kon ba tey xasida goo nga xam ne mooy la'allakum taskuruna foofu la yem, ñu dugal ci geneen xasida incha allah. Ba tey xasida googu la'allakum taskuruna jeex na. Ba tey dañuy dugaat guttudaat noonu muy la'allakum taskuruna, ndax wax naa leen ne xasida borom Tuubaa yëpp am nañ séex wala ay séex. Borom Tuubaa xasida gu mu bind rek wutal na ko séex. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi buur bay aji yaram ku ko soob ci àllaaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Wa ala Ali Yàlla na julli ci waa këram ñëw sax bi ak saxaabaam ya. Wasallamu tamu dolli ko sëlmal tasliman dolli sëlmal. Wansur Yàlla na nga wisaare alay sama kaw. Barakaati xawlika barkeb sa wax ji nga wax ne la'allakum taskuruna. Mu ne barke bi na ko Yàlla wisaare ci li nga xam ne moo di kaw, mooy la waxoon ci tarjumaan jee rek. Mooy wa xaqaqa lii qawluhu tabaraka wa taala bila salbin abadan la'allakum taskuruna. Ndax ay ju ne day am mbuut moo xamee ne dëgg-dëgg dafa am lu ci Yàlla jublu, lu ci Yàlla namm. Léegi nag mbóot yooyu yëpp dañu nekk ci biir xasida yi, namm namm Yàlla yooyu nga xam ne doomu aadama yi kenn xamul ko ci, sëriñ bi da ko delloo si ñaan ko borom ci biir xasida yi, suñu borom nangul ko ko. Ndax ne booy jàng xasida yi mel na ni dëgg-dëgg sant suñu borom ñi Yàlla bëgg, maanaam nañ koy sant Yàlla bëggee ko noonee. Yow booy jàng xasida yi jamono jooju yaa ngi sant noonu suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur Yàlla. Yàlla muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yaram ku ko soob ci àllaxira. Yàlla na sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla julli ci waa këram, julli ci li nga xam ne moo di ay saxaabaam te dolli ko wóolu ak dolli góolu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla wisaare sama kaw man Sëñ Tuubaa barke wax ji mu wax la'allakum taskuroon, maanaam lim lamboo yépp ci xëyti ngëneel li ci nekk lépp lépp lépp, lu feeñ ak lu nëbbu lépp, barke bi sunu borom wisaare ko ci kawam. Mu commencé lii tayyabal mamara wal awtaana Man li siwaaya sax saxa saytaana. Tayaba teelal na lii ñel almamara romb waaye wal awtaana ak dëkk ya. Man Yàlla mi nga xam ne sax saxa dàq na a saytaana saytaani li siwaay ñu jëm ci kudul man. Sun boroom teeyalal na ma fu ma mos a romb ak ci samay dëkk. Fu mu mos a romb mooy fiñ ko jaarale lu mel ni Ndakaaru ba Ndar ba Jéewal jëm kaw ba ci Konakiri, Karambasa, Limbarwali ba keroog mu yegg Mayomba Galwa ba Galwa. Barab yooyu bu fàttali ko mboolem tubaab yi naqar yañ ko doon teg, fitna yañ ko doon def yëpp, bu xalaatee bi mu ñëwee Njaarim wala Gànnaar fayu ko ci suñu borom faye rek day fàtte coono yooyu nga xam ne moom lañ ko doon teg. Moo tax mu ne teelal na ma jaar waaye ak dëkk ya Yàlla mi nga xam ne dàq na saytaane ñi jëm ci ku dul man. Fu mu mën a romb saytaane du fa jaar mukk. Samay dëkk itam suñu borom musal na fa jëmmi saytaane ak seeni mbokk ñoom ñëpp suñu borom musal na ma ci jëmmi saytaane ci sama jëmu ji. Awasani musal na ma allahu Yàlla minal xannaasi ci nëbbu akoon bi. Billahi ci kat na moom Yàlla wal maahi ak darajay aji far bàkkaar ji. Mun naaxi naasi ka nga xam ne mooy góor waay nit ñi mooy ki gën a yëkkatiku ci nit ñi ci daraja. Nee na suñu borom musal na ma ci saytaane mi nga xam ne bokk na ci turam mooy xanaasa yax nusu xansaan, mooy koo xam ne dafa nëbbu kenn mënu koo gis. Waaye Yàlla may na ko nëbbu goog mu nëbbu muy daw ci xolu doomu aadama bi, daw ci deretam. Dégg nga, bu waxee saytaane wax moom doomu aadama bi, bu lekkee saytaane lekk, buy jaay saytaane jaay, lépp lu muy def saytaane ko def, kattan loolu may na ko. Waaye nag ama jëmu jom mënoo koo gis mukk. Mu ne nag suñu borom musal na ma saytaane moomu nga xam ne dafa nëbbu, bokk na ci turam muy xanaas. Moo xool moom Yàlla ci kattanam musal ma ci saytaane ma mucc ci moom. Moo xool ci barke bi yonent musal ma ci yonent bi nga xam ne mooy ki gën a yëkkati ko ci nit ñi, mooy góor waay nit ñi, nit ñëpp ci moom lañ mam mu jëm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba dara gaawantu na mi nii ci man a tawxiidu tawxiid mooy wéetal Yàlla lil qalbi jëm ci biir xol ba. Dégg nga de, wali siwaaya daw na jëm ci kurun man ka nga xamee ne loxo ñeel na ko juhudun ak weddi. Nee na xol sama xol jëmmi tawxiid baagantu na gaaw ñëw dugg ci. Mooy sama xol daal tawxiid moo fi am place, waaye amul keneen ku fi am place, amul leneen lu may ragal, du noon bu Yàlla bind du ma la ragal mukk. Sama xol daal li fi nekk ne mooy wéetal suñu borom ak gëm ko ci waxtu ne di ko jaamu. Moo tax ma ne baadara gaawantu na mi nii ci man a tawxiidu tawxiid ga lil qalbi jëm ci xol ba. Wali si waaye daw na jëm ci ku dul man ka nga xamee ne loxo aji nekk la ñeel ko juhuudu ak weddi. Ña weddi woon ñëpp suñu borom musal na ma, dàqal ma leen ñi daw jëm ci ku dul man, du ma leen ragal mukk ndax sama xol am na ku leen fi njëkk te mooy Yàlla. Xol bu Yàlla nekk rek borom dootu ragal de, laa taxaf. Lisaanu sukuri làmmuñu sama tudd Yàlla, wa lisaanu sukuri ak làmmuñu sama cant Yàlla. Saaxaa ñoom ñaar màng nañ ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man ku la makari bépp pexe. Tudd Yàlla gi bay tudd Yàlla ci sama làmmiñ di ko bëri lool te taxoo ko. Sëriñ bi dafa taxoon tudd Yàlla, foo ko fekkaana mi ngi tudd Yàlla. Bu daan toog bu daan jóg yëpp da daan tudd boromam, même bu daan bind sax ma ngi daan tudd Yàlla ci làmmiñ wa. Ñeneen sama làmmiñu tudd Yàlla ak làmmiñu sant ñooma màngal mu jëm ci ku dul man. Képp ko xam ne dafa jóg di ma pexal di nos ay pexe, bu ma tuddee Yàlla wala ma sant Yàlla rek yow da ngay dal di sa pexe moo day dal di naxasaay wala benn yow nga bàyyi pexe ma. Kafaan ya fegal na ma al mustansin way mokkee ña al baqi Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu. Musqaada diiru gu womat na lii jëmee ci man mawaahiba subaaxi may way jiitu ña. Ña nga xam ne ñoo ma doon yëjji di ma mokkee di ma reetaan ba may dem ci tukki ba. Naana yaay dëgër dëgër lu bopp naan da ngay woote wilaya. Tey nag tubaab yi dañ la yóbbu foo xam ne dootoo dellu si da nga dee. Gis nga waajoo ji nga xam ne bi sëñ bi rombee Ndakaaru jëm lu mel ni Konakiri, ba nga ko fekkee ca gaal ga diggante Konakiri ak Karambasa machine bi da riit da riit. Mu ne ko Konakiri du Ahmadou Bamba, yow yaa nekk biir Sénégal ñi lay jay sa taalibe naan la yaay nangam yaay nangam, ngay fëgg sa dënn. Tey nag ñii jàpp la samay mbokk lañ dañ lay alegi. Sëñ Tuubaa ne gaal gi da riit gaal gi da riit gaal gi da riit bañ yegg Karambasa. Dégg nga waa ji wàcc dem dégguma sax la muy wax ndax asabaani la fi Karambasa xablu mu bari si waa nii xalbasa. Kon Yàlla ci bopp moo bañ Sëñ Tuubaa muy dégg lu koy naqari. Moo tax suñu borom ña ma doon mokkee ñëpp fegal na ma leen musal ma leen moom Yàlla mi fee sax ba faw tudd faatu. Gannaaw ba ma womatalee may ñi fi jiitoon ñëpp la ma fegal ñooñu. Ma da tàllal na lii ñeel al alimu Yàlla mu di aji xam ji wal hakimu tey aji xereñ. Maa loo xamee ne xat saaraxa dana njëkkantu lii jëm ci man bii ca loolee ataxkimu li nga xamee ne moo di xam-xamu xikam yi. Nee na suñu borom mi nga xamee ne moo di aji xam ji tey aji xereñ ji te xam lépp mbir mu ne fam ko teg la koy teg, kooku mooy ku xereñ. Alim nag mooy ku xam lépp, xam na fam koy teg laata mu koy teg. Loolu mooy dox diggante alim ak hakim. Alim xam na fam koy teg, waaye hakim mooy koo xam ne bu ko fa tegee itam xam na lan la de lu tax mu teg ko fa. Dégg nga de, moo tax mu ne suñu borom mi aji xam ji tey aji xereñ ji tàllal na ma loo xamee ne waxtu wu ne day njëkkantu di ñëw ci man li nga xam ne moo di hikma, muy ak xereñte, muy xereñte day ñëw ci man. Kon Waxtu ne moom it moom Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko mbir mu ne fam ko teg rek foofu la. Gis nga xasaayid rek benn la ci. Ku amul xarañ te mënoo bind xasaayid yu mel nii te juumoo mukk, kenn du la gàggante. Tursi sama pakka anil inkaari walis way weddi ña wal mira ak weerante ya. Xidmatun mooy liggéeyal man ka nga xam ne ukrima terelees na ko bil isra ci rañaanal ko mu xotti asamaani juróom-ñaar ya. Pakk bi dox sama digganteeg ñiy def lu ñuy tuddee inkaar. Inkaar mooy weddi loo xam ne xamagoo ko. Gis ma rek weddi ma te xamagoo may kan. Xëy na boo ma xamoon doom weddi buñ na juxóot mooy koo xamee ne moom da ngaa weddi loo xam, waaye inkaar mooy weddi loo xamut. Ma wax dara nga weddi ma te yow xamagoo may kan. Fu ne ñuy weddi Sëñ Tuubaa ñëpp dañoo xamagul Sëñ Tuubaa, waaye bu ñu xamoon Sëñ Tuubaa ba Yàlla muru leen xamal leen kan mooy Sëñ Tuubaa rek dañ ko daal di bëgg. Fa kullu man asa asannahu biya falyaqlib qalbahu yaa rabbiya. Moo tax moom sax da koy wax neen Yàlla képp ko am ñaaw njorto ci man dindil ñaaw njorto bu nekk ca xolam ba su ko defee mu xol bi wëlbatiku mu doog maa xam. Moo tax mu ne sama pakk bi dox ci ñi nga xam ne dañuy inkaar di weddi ak weerante. Gis nga fu ne weerante Sëñ Tuubaa nu mu bëree, kii mooy Sëñ Tuubaa nangam, da ngay gis sax murtu tijaan bu ci weerante. Nee na suñu borom nag musal na ma ci ñoom ñëpp. Sama pakk bi dox ñi nga xam ne ñooy inkaar ak weerante. Nee na mooy liggéeyal yonent bi nga xam ne suñu borom moo ko teral rañaane ko mu xotti asamaani juróom-ñaar, kooku mooy al isra. Suñu borom tuddee na ko aw saar, subhaanallazi asra bi abdi laylan. Kon sama pakk bi dox diggante ñi nga xam ne dañoo inkaar ba seen inkaar yi da leen di wàññi, man manuma wàññi. Seen weerante yi da leen di wàññi, waaye man manuma wàññi. Léeg-léeg nit di la def inkaar, yow sa bopp dana la wàññi. Léeg-léeg nit def miraa ba tey yow sa bopp mi ngi koy def danañ la wàññi. Waaye sëriñ bi moom lépp loo jëmale ci moom rek lu doxul noonu rek yow lay wàññi, waaye moom du ko wàññi dara. Ak yokkute rek la ci jëlee. Mu ne liggéeyal yonent bi nga xam ne suñu borom da ko teral defal ko isra. Al isra moom lu Yàlla lu ko Yàlla teralee la, ndax kenn amul ko ku dul moom. Kon kooku ukrima rek la mën a tudd. Sahida seedal na lii ñeel ma allahu Yàlla taala mu di aji kawe bil falaax li nga xam ne moo di ak texe bila saqa in ci lu ak texe di abadan faw la ma ko seedal wa bi sala ak yiw nu mbir. Suñu borom mu di aji kawe ji moo ma seedal na ma yow texe nga, dootoo texe di mukk. Yàlla na ko Yàlla def te defal leen ko ñëpp. Nee na Yàlla ma seedal na ma ne texe nga te dootoo texe di faw. Yàlla ma seedal na ma ne sa mbir yëpp jag na, sa lépp baax na, sa lépp yiwén na. Kenn mosu dégg loolu. Karamuxoo ay tiraangam in xaara dana womatu liy jëm ci man fii turaabi ci sama biit suuf. Musu diiru fustu tuufu naa bil hif si ci ak wëttoom ci ak kaaraangeem la dax tiraabi fa sama tumuranke ci géej ga. Nee na ay tiraangay sunu borom dañuy womatu ñëw samay suuf. Ñëw samay suuf mooy fan? Mooy Tuuba rek. Suufam mooy Tuuba. Sëñ Tuuba, Tuuba lay wax suufam. Dëgg-dëgg suufam mooy Tuuba, mooy dëkk yi mu sancal boppam yépp, waaye Tuuba da ci am xaas. Mu ne tiraangay sunu borom day womatu ñëw samay suuf. Gis nga ko tey Tuuba lu waay am yóbbu Tuuba, lu waay am sa xel fu muy daj Tuuba. Murit lu mu am xelam fu muy daj mooy Tuuba. Kon karamoo leen xaada fi Tuuba bi am na. Mu ne gannaaw ba nga xamee nag Yàlla wuttu na ma ba ma nekk ci tumuranke bi ba tolof tolof yi biit noonu lu muy métti métti métti, Yàlla wuttu na ma ba ma am la ma doon bëgg. Nii nag léegi nag comme am naa la ma doon bëgg, sama biir suuf see ñu jëlee woon ma di Tuuba, tiraange yi moom duñ fa jóg mukk. Kon tukki bee waral loo gis Tuuba rek tukki bee ko waral. Wallahi la sim loo mën a gis Tuuba rek da ngay xam ne kon tukki Sëñ Tuuba bi moo ko waral. Waaye bu taxoon tukki Sëñ Tuuba bi doo gis Tuuba lii yëpp. Raaxaaniya sàmm na ma alxafiisu Yàlla mu di aji wattu ji fil bari ci biir jéeri ji wal fil baxri ak géej gi. Lam yadur nii duma lor mukk mukk yu fii koo xam ne daf may tiital di ma ragalloo. Suñ borom mi tudd xafiis nga xam ne ko am kaaraange moo la wattu. Nee na moo ma sàmm ba kenn mënumaa lor ci biir jéeri ji, kenn mënumaa lor ci biir géej gi. Te nekk koo xamee ne day tiitale wala muy xoxotale tax maanaam ka ngay xoxotal tiit kooku mënumaa lor. Xam nga léeg-léeg ngay koo xam ne dañ la sëriñ sax, ab sëriñ la waaye ñëw xoxotal ko rek wallahi mu ragal. Waaw, ñëw xoxotal ko rek mu ragal. Am na sëriñ yoo xam ne keroog bañ leen jàppee wallahi lañ génne baatu sëriñ ci ñoom. Waaw, loolu mooy tiit, mooy tappet. Waaye sëriñ bi bañ ko jëlsee terewut fa mu dëggoon tànkam la gën a dëgg tànkam, da koo gën a yokk waaye wàññiwut ca dara. Bari na koy sëriñ sëriñ la nag, wallahi boo ko nar a yóbbu ci yoon rek baatab sëriñ bi moom cërub sëriñ bi day génn. Dana fexe ba maslaa ba génn ca, ndax dafa nekkul ci dëgg moo tax. Waaye gis boo nekkee ci dëgg maanaam doo faale fu ñu lay sànni sax, bu doon biir teen sax doo ko faale, doo ñaan intervention, doo ñaan dara. Ndax dem sax gaaw ñi sànni la ci biir teen moo lay gënal ngir fi nga toll ci Yàlla. Kon suñu borom muy aji watoo ji sàmm na ma ci biir jéeri ji ak géej gi, te kuy tiitale du ma lor mukk. Sëñ Tuubaa mënoon nañ ko lor rek ci jéeri ji, jéeri ji rek mënoon nañ, bu doon keneen liñ daj ci jéeri ji bu doon keneen du ko fekkee, waxuma la géej gi. Waa jaxtoo jëmale naa ci moom bi sukuri ay cant xenda turbati fa sama suuf baax da jamili sabri gannaaw rafetuk sama muñ xenda xurbati fa sama tumuranke ba. Nee na nag gannaaw ba nga xam ne Yàlla defal na ma ci biir tukki ba ma tumurankee nekk ci coono, Yàlla defal na ma ma muñ coono bi yépp ba del sama suuf. Nee na nag damay commencé di ko cant rek. Loolu mooy màggal Tuubaa rek, bayit bi moo taxee màggal Tuubaa. Waa jaxtuhu bi sukuri inda turbati baax da jamili sabri xenda xurbati.
Nee na léegi nag ca Tuubaa moom dama fay jëmale ay sant rek, xasida bu mu fi bindati rek sant rek ci lay jëmale suñu borom subhanahu wa taala. Gannaaw ba ma ñibbisee ci géej gi, gannaaw ba nga xamee ne suñu borom ba ma nekk ci géej rafetal na sama muñ. Jamili sabri mooy koo xam ne dafa nekk ci ay coono, waaye rek ngay muñ rek, xam ne bis ngi ñëw, maanaam coono yooyu dana mujj soppeeku bànneex. Ndax nit Yàlla ñëpp seeni coono yi daanaka moo suukar la rek. Maanaam kaane léeg-léeg kaani gi saf lool, waaye fekk kaani gi lu muy saf-saf bu suukar si ñëwee moo koy gën a saf. Sëñ Tuubaa tukki luy métti métti la ko ci Yàlla fay mu ëpp, te at mu ne dañ koy multiplier mu gën a bëri. Bax la jamili sabri fi xenta xurbati. Nawara leeral na lii ñal ma almamara jaaruwaay ya wal awtaana ak dëkk ya. Baaqin Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw te du faatu sax dàq na asaytaana mboolem xeeti sayaatin yi li xëyri ñi jëm ci ku dul man. Sun borom mi nga xam ne mooy ki fee sax te du faatu, fu moso jaar rek leeral na ko, samay dëkk leeral na ko. Gis nga fu ne leeral gi rek leen rek, fu ne Sëñ Tuubaa jaar gi mu fi jaar rek tax na ñi defal ko histoire, heure bu ne ñi di ko nettali, te ña koy nettali ñi di leen ci jox tiraanga ju dul jeex. Dégg nga, nga xam ne ci baat nettali gi ñuy nettali yooni géej gi rek dañ leen ci jox tiraanga ju dul jeex. Waaw, moo tax man suñu borom leeral na sama jaaruwaay, leeral samay dëkk, moom mi nga xam ne moo dàq sayaatiin yëpp ba fu ma jaar saytaane du fa jaar, waaye itam kasaal ga samay dëkk yi saytaane du fa nekk. Léegi nag xam nga dafa wax ne wansur alayya barakaati xawli ko, Yàlla na nga wisaare ci sama kaw barkeb sa wax ji nga wax, dégg nga, la'allakum taskuroona. Léegi nag wisaare gi ndax benn waxtu la, ndax benn semaine la, ndax benn at la, moom lay firi ci mu ne fii kulli sahrin bépp weer laa wax, wa fii kulli yawmin ak bépp bis, wa fii kulli waxtin ak bépp waxtu, wa saxata wa saa ak heure buy daw yëpp ñoo ci am. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamina, yow Yàlla mi borom bi defi, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne jaxala def nga kulliyati sama lépp ahla taa muy gën kaa yëkkatiku gën kaa kawe ak topp la. Wajal Yàlla nga def haataynil xasidatayni ñaari xasidi yi suróoran mu doon mbégte wa buróoran aku mbaax takfiyaan yoo xam ne ñaari way fegal lañ xuróoran li nga xamee ne moo di ak waru wa xarooran ak saytaane. Inna rabbi naka sama borom la zamiu duha yi aji dégg la ñaan. Subhaana rabbika tut na ma sell ak sama borom rabbil izzati moom muy borom tedd nga xamaa yisifoona walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina moom muy borom bi fi. Mu ne Yàlla Yàlla na nga wisaare sama kaw barke wax ji nga wax laalakum taskuruna. Wisaare gi nag bépp weer rek na nga ko wisaare sama kaw barke wax ji. Nga xam ne kon fu ne ba léegi kenn gisul ko ci saayir, waaye ay ji sun borom mu ngi ko koy wisaare fa mu nekk ca bàmmeelam ba. Fu mu nekk rek ñi ngi ko koy wisaare barke bi, waaye bépp bis ñi ngi ko koy wisaare. Nga xam ne bis bi ne dañ ko koy wisaare, waaye bu weer wi deexee dañuy xool jëmmi weer yi nam toll ñi multiplier ko ay yoon sotti ko ci bàmmeelam ba. Waaye kasaale ko noonu waxtu yëpp, waaye heure yi daw yëpp, nga xam ne minute wu ne kooku mooy saa. Waxtu nag mooy lu mel ni ñu ne une heure, waaw, une heure de temps, loolu mooy saa, mooy waxtu. Waaye saa mooy heure bu daw rek, waaw, une minute, 2 minutes, loolu mooy saa. Waxtu nag mooy une heure de temps rek, waaw. Nga xam ne kon borom misaal mooy 24 heures yëpp suñu borom da koy sotti ñaari xasida yi, waaw, barkeeb ñaari xasida yi da koy sotti rek. Moo tax ci bépp weer ak bépp bis ak bépp waxtu ak bépp heure buy daw. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom bi te fekk sax luñ ko defal la. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa def sama lépp muy topp Yàlla gi ca féete ka, nga xam ne lépp lu bokk ci Sëñ Tuubaa bokkut ak leneen. Xibaadaatuna faqat xibaadaati xayrina. Sëñ Tuubaa ne suñu jaamu Yàlla moo féete ak jaamu Yàlla ku bokkut ak ñun. Waaye Yàlla na nga def ñaari xasida yi mu doon mbégte ak mbaax yoo xamee ne ñaari way fegal lañ ak woru ak saytaane. Nga xam ne dana ko fegal woru mooy defee ne mbir yëpp baax na te dara baaxul. Dana ko fegal itam saytaane mi nga xam ne ab yàqkat la. Mu ne suñu borom loolu ma ko ñaan nag ku dégg ñaan la, inna rabbi la samiu du'a. Ñaari xasida yi mooy ñaari xasida yi jàll, nga xam ne ñaari yëpp la'allakum taskuroon la ko tënkee. Moom lay wax. Mu ne tudd noonu sell ak sama borom moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, walis lépp luñ ko koy melal ci ay doom ak i caaju yëpp maa ngi ko koy sëril. Jaamu Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Kon bu ñëwaatee dal xasida gi nga xam ne mooy naka sax ala aqibay incha allah.